Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Waxtaan wi ñu fas yéene def ak yéen tey, ñu ngi ñaan suñu boroom tabaraka wa taala ci baaxam ak yërmandeem ak ndimbalam, mu dimbali ki tax ñuy wax ba ñu bañ a amati yitte ci di waxati ci moom. Yàlla mën na ko nag, waaye lu ko neex lay def, nam ko neexe la koy defee, lu mu namm ci waay loola xëy na dafa la gën. Ki tax ñuy wax mooy Ahmed Khalifa Niass. Wax ji nag yóbbantewuñu ko moom directement la ñuy waxal. Li ñu koy wax mooy na yërëm njabootam, na yërëm ay am di jàmmam, am na ko, na yërëm ay soppeem, ndax koo gis ku ne am na ku la sopp. Ndax ñi nga xamee ne moom lay comporté woo, moom xam na xel ni du comportement bi gën. Fukki nit yoo woo ci Sénégal ngeen toog di waxtaan ba nga tudd Ahmed Khalifa Niass, danaan la bàyyil ma kooku, su dee juróom-ñeent ya laa wax, 9 Sénégalais sur 10, mooy 90% des Sénégalais yi nga xam ni mbaax ñor na leen, yiw ñor na leen, njekk ñor na leen, dañ naan la bàyyil ma kooku. Ndax lan? Ay wax yoo xam ne yii waxuma lislaam, waaye ngor nanguwul yooyu wax di jib ci pénc. Ay xale sax boo leen fekkoon ñu toog di ko wax, nga femm leen, li ngeen di wax lu mu doon. Moom mu am 77 at, yaakaar naa léegi mu am 80 at. Waxam yi muy wax fukk yu ne ba tey ñu ñëwaat, juróom-ñeent yi mi ngi jëm ci sexualité rek. Nga xam ne moom dundam lépp loolu la ko bëgg a orné. Bu waxul sa sexualité, mu ngi màbb ay kenoy l'islam. Ñi nga xam ni li ñu amakus néew ci diine ñun di ko jëfandikoo, ci ñooñu la jaar ba agsi ci ñun, rahmatullah alayhim ajmain. Nga leen di saaga, di leen xas, di leen tuumaal, di leen wax lu la neex, parce que dañu nekk ci réew moo xam ne ni impunité moo fi am. Ku saaga président ba ñu jàpp la tëj. Àggoon nañ fi ba ci ku saaga kilifa diine ñu jàpp la tëj, ku saaga simple citoyen dañ la war a jàpp tëj. Waaye kon ana ku saaga anbiya yeeg ruslu yi? Te Ahmed Khalifa Niass lii mu wax maa ngi koy soog a gis, looloo tax may def vidéo bi. Dégg naa ya mu doon wax ca gàmmoom ga, ñori ko baag wangaak fer yaag jël-jël yooyu yëpp déggoon naa ko, waxoon naa ca lafit. Waaye bi ma mujj a dégg moom dama ne kii nag ku jara dimbali la. Ahmed Khalifa Niass ku jara dimbali la. Te yaakaar naa ni ay doomam bu ñu déggee li may wax, dañuy xëy suba soit ñu wuti un médecin indi ko mu consulter ko à domicile, ñu jox ko lu mu naan nelaw, ñu xool ko, wala suñ ci amee sañ-sañ ñu ŋàbb ko yóbbu ko ñu consulter ko, parce que Ahmed a de sérieux problèmes. Kàddu gi lay mu yëkkati di ko jëme yonent yi.
Pour lan? Parce que da nga am argument yoo bëgg a défendre. Amoo looy wax lu dul fii yonent yi jaar, alayhimu salaatu wassalaam. Nga xam ne nag wax jooju, pour ñu mënoon a d'accord ci ne li muy wax loolu la gëm, danga koy tàmbalee ci sa bopp. Nga wax ni foofu nga jaar yow, wala boo ko waxoon say baay ak say maam, nga ne ñoom fa la ñu jaar, daal di yéeg saadan, nga ne anbiya yeeg rasul yi, waaye nga ne leen coppet tëb ñépp ci àddina, tëb ñépp ci àddina, naan yonent yi foofu lañ jaar. Yaa wax wax ju ñaaw, yaa wax wax ju yiwati. Te li tiital doomu aadama ci réew mi mooy nan la ko nit ñi mën a dégge te choqué wu leen. Ñun level boobu ñu Ahmed bëgg a yóbbu moo ma jaaxal. Wax jooju mu wax ak a ñaaw, ak a yiwadi, ak a jekkadi, ak a xaraam. Anbiya yeeg rusul yi amoo looy wax lu dul foofu lañ jaar. Soo waxoon ne sama baay fa la jaar, sama ndey fa la jaar, ñu ne d'accord li nga wax. Keneen koo ko wax xëy na du metti, waaye nga dem tëb ma tëb sa moroom, tëb sa bopp, tëb say ndey ak say baay, tëb say maam, tëb say dem dali ca anbiya yeeg rusul ya. Ahmed Khalifa Niass, wata wat, waxoon naa la ko fi ay at ci ginnaaw. Wata wat, wata wat, Yàlla du moroom, suñu boroom du moroom. Ña mu tànn itam ci aw tànnee fi boppam duñu ay moroom. Lii may wax nag, yaakaar naa ne ay doomam daañ ci jot, wala boog képp koo xam ne kii mën ngaa am ci moom sañ-sañ, soit nga wax ak moom, nga wax ak moom. Soo ko mënta jàkkaarloo, nga bind ko ko leetar. Soo ko mënta jàkkaarloo moom, nga def ko ko vocal, xamal ko ne ko jeex na àddina, ñépp a jeexle, waaye moo ci raw. Ahmed Khalifa Niass, fii ak at yu gàtt boo nekkee ci kaw suuf, dootoo amal sa bopp njëriñ ba koy amal keneen. At yu gàtt. Kon war nga am loo seet, waroon nga tàmbali tal leneen lu dul li nga nekk ci plateau télévision yeeg réseaux sociaux yi. Daray àddina jaru ko. Te fii du kër de, du kër. Sa moroom nekkatul ci réseaux sociaux yi, sa moroom koo maaseel amu ci, amu ci. Say doom, say sët ak say sëtaat, man mii dong am na ci ñoo xam ne samay moroom yi sët lañu, te àgguma ci, sori naa ak at yi nga am lool, sori naa ak at yi nga am. Nga nekk ci li nga nekk rek, bés bu ñu nee jàmm nga xew rek, jigéen ñi warul di yëg ron. Ahmed, tekkil sa gàllaaj ñu jam la. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.